Fii nii si marché Ndiarème, fekk fi suñu yaay yi. Micro trottoir bi tey mi ngi jëm si wàllum parité bi, installation maire yi. Gis nañu ne gars yi respecté wuñu ko. Am na maire yoo xam ne respecté nañ ko. Tey nag moo tax ñi doxantu leen fii si marché Ndiarème, fas yéene waxtaan ak sunu yaay yi. Yaay booy, tur bi ak sant bi?
Soukeyna Wade laa tudd.
Yaay Soukeyna Wade, yow naka nga gisee installation maire yi ren jii nii? Ndax gis nañu ne dañ ne ñii nee nañ respecté wuñ loi parité bi, te loi bi xas nañ ko voté à l'Assemblée nationale. Ndax fu ñu amee maire bu góor, adjointe bi dafa adjoint bi jigéen la war a doon, te gars yu bëri respecté. Yow loolu moom naka nga ko gisee?
Man daal, xam nga nu ma ko gisee. Asalaamaaleykum sax, maa ngi leen di nuyu. Ni ma ko gisee mooy, comme que Yàlla def na dañ ko wote woon assemblée ba pare, kon waroon nañ koo respecté. Bu ñu tegee bu góor rek ak bu jigéen, wax dëgg Yàlla, comme que góor moom sa wax ja rek, comme que wax nañ ko ba pare, waroon nañ koo def. Wax dëgg Yàlla, noonu laa ko gisee.
Daal nu nga ko gisee, est-ce que président yoon la moom ba léegi mooy mu ñàkk see wax si loolu?
Ah, comme que moom moo ñu yilif ñoom ñun ñëpp, moom kay loolu dina ci wax, war na cee wax. Waaw, loolu rek laa ci am lu ma ci wax, wax dëgg Yàlla. Man de noonu laa ko gisee.
Daal loolu nga ko gisee.
Noonu daal laa ko gisee.
Waaw, kon
comme que kii nañ ko ba pare. Wote nañ ko assemblée ba pare. Nañ def parité. Bu ñu tegee góor teg jigéen. Loolu mooy dëgg.
Ndax gis nañ jigéen ñi am nañ solo trop si réew mi de, ndax ñoom ñi ngi si marché yi, foo dem daal, fépp foo gis góor rek jigéen ma nga sa wet ga.
Waaw, foo gis góor gis fa jigéen. Te jigéen ñi ci boppam dañoo sonn. Waaye Yàlla na Yàlla jàppale ñun ñëpp.
Yow looy ñaax sa mbokk jigéen yooyu noonu?
Ah, ñu ñafe rek ba ñu teg leen seen place. Wax dëgg Yàlla, comme que ñoo ko wate woon ba pare. Noonu laa ko gisee. Man moom maa ngi ci marché bi, waaw.
Ok, jërëjëf yaay booy. Saya waaw, ba léegi ñoo ngi fii nii si marché Ndiarème. Ba ñu jógee suñu yaay bi, fekkaat nañ si beneen soxna fii. Soxna si, na nga def, tur bi ak sant bi?
Maa ngi fii, Awa Ndiaye la.
Soxna Awa Ndiaye, soxna Awa Ndiaye, yow gis nañ fan yii nii gars yi ñu ngi installé mairie yi. Tey dafa mel ni loi parité bi respecté wuñu ko, te voté woon nañ ko assemblée ba pare. Est-ce que loolu moom c'est normal?
Ah, loolu moom c'est pas normal, parce que ba ñoo voté à l'assemblée loi parité, te bu ñu nee fii fu góor nekk jigéen war na faa nekk. Te jigéen ñi, macha Allah, ay jàmbaar leen, suñu yaay ay jàmbaar leen, ñun tamit les jeunes tamit ay jàmbaar leen. Ñu ngi def tous les sacrifices pour obtenir nos diplômes, tout ça. Mais dañuy jàng sax doo gis sax ku la woor na la kaay liggéey wala tout ça, dañ lay seetaan. Pour l'instant ma pour àdduna moom léegi boo amul bras long daal doo dem.
Daal boo amul bras long doo dem, te gars yi moom dafa mel ni daal dañoo xaw a tuutal jigéen ñi.
Waaw, dañ ñoo tuutal sax, amu xaw a dañ ñoo tuutal, te dañoo war a jàppale na, ndax ñun yaakaar naa ñooy lépp. Waaw, ñun dañoo war a jàppale. Xam nga di ñuy soutenir, xam nga jigéen ñi léegi toogatuñu. Pour man sax léegi jigéen ñi ñoo ëpp jom sax léegi góor ñi.
Ah déet waay, jigéen ñi ëpp jom góor ñi, déet waay.
Ah bien sûr bi.
Lu tax nga wax loolu yow?
Mais jigéen ñi léegi ñooy sacrifié wu, léegi ñooy teel a yeewu. Suñu yaay boo duggee ci oto yi, boo xëyee, suñu yaay ñooy sacrifié wu, ñooy teel a yeewu. Xam nga jigéen ñi léegi ñu ngi dem bureau, ñu ngi def tout ça, ñu ngi jéem a def xool ñu defaree seen vie pour ëllëg seen njaboot. Kon pour man parité bi war nañ see mën a taxaw bu baax pour jàppale ñu ñun jigéen, surtout ñun jeunes yi.
Ah, en tant que jeune fille, yow nag lan ngay ñaax sa mbokki jeune fille yi?
Waaw, li may ñaax sama mbokki jeune fille mooy que ñu gën a góorgóorlu, gën a xam ku ñu doon. Xam ne àdduna réew moom ñun jigéen sama dem ba nekk présidente, pourquoi pas sax tey Sénégal am benn présidente. Te loolu war na mën a nekk pour man, parce que jigéen ñi am neen xam-xam bi, capacité bi, tout ça. Nañ góorgóorlu gën ñoo jàppale ñun, surtout ñun jeunesse bi daal soxla nañu loolu, nañ ñu gën a jàppale ci tous les moyens.
Ok, merci beaucoup. Ooy, tur bi ak sant bi?
Man Awa Diop.
Soxna Awa Diop, soxna Awa, madame Ndiaye, soxna Awa Diop alliance madame Ndiaye. Kon madame Ndiaye, yow gis nañ fan yi gars yi ñu ngi def installation mairie yi, dafa mel ni it li ñu waxoon defuñu ko. Gis nañu ne bu ñu amee maire bu góor, des fois da ngay gis maire yoo xamante ni sax adjoint bi góor lay nekk, ñu bëri daal respecté wuñ ko. Yow naka nga gisee loolu ci ñàkk respecté la loi parité boobu ñu xam ne voté nañ ko Assemblée nationale ba pare?
Waaw, loi boobu moom, muy président muy maire, si maire yëpp dañuy sànni, ñun ñëppay sànni carte yi. Waaye bu kii jotee pour place, da ngay jël say famille rek dugal. Jàmbur yi nag bu sànni rek la ñu am, bu ñu sànnee bu ñu paree pare nañu. Waaye nag dañu war di bàyyi seen ginnaaw, ñu topp seen ginnaaw, jàmbur yi nekk seen ginnaaw, ñu leen di jéem a jàppale.
Parce que tamit fa metti, bu sànni jotee ñun ñëpp lay doon, waaye bu njëriñ gi ñëwatee ñun jàmbur yi dañuy féetewaat féete xaaraat sànni carte du yoon moom.
Loolu sànni carte ngay wax nii, mais nag parité bi moom, est-ce que c'est normal ñu ñàkk kaa doxal? Parité bi nga xamante ne ji doxaluñ ko, est-ce que loolu normal na?
Ah, parité bi mooy ku nekk ak sa wërsëg rek. Bu la Yàlla waxee yow yaay jël maire bi, yaa koy jël, kenn mënu ci dara.
Mais xam loolu dafa nekk lu ñu xas ba voté pare, dañu ne bu ñu amee maire bu góor at il faut ñu am adjointe jigéen, comme ça fu ñu teg amee góor jigéen say topp, góor jigéen, te loolu la gars yi doxaluñ ko. Loolu lañ nekk dañuy laaj yow, est-ce que loolu c'est normal?
Nekkul benn yoon, parce que jigéen day jàng jàng ba sa njàng pare doo am place, loolu nekkul benn yoon. Te man mii di wax ak yow, man sama jëkkër jàng na ba yore ay diplôme yëppam di journal usine, loolu du yoon. Ah voilà, kon nag am na ñoo xam ne moom ñu ngi fii si jàng ba pare ba yey seeni kër yi di jaay géej gi, di jaay leneen, di jaay leneen, te loolu du yoon. Dañu war di ñamal fu góor toog jigéen toog, fu góor toog jigéen toog, ñun ñëpp ñu jëriñoo Sénégal.
Yow looy ñaax sa mbokk jigéen yi?
Sama bokk jigéen yi mooy ku nekk na takku liggéey, waaw, ndax ñàkk jëriñu moo fi ne moom. Boo liggéeyul moom doo am dara, parce que ñun ñëpp ñàkk jëriñu lañ fi fekk, muy suñu maam muy suñu yaay, ñun ñëpp ñàkk jëriñu la, waaw.
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Daa mel ni yaa ngi dugg si de.
Waaw, damaa dugg si kay.
Ah, gis nañ ne tey ji Sénégal moment bii nii ñu ngi di installation mairie yi. Gis nañu ne it ba léegi loi parité la ñu waxoon, mais respecté wuñu ko. Dañ ne woon fu ñu amee góor jigéen moo see topp, góor jigéen, te doxaluñ ko. Yow naka nga gisee loolu?
Ah waaw, xanaa sant Yàlla rek. Dëgër na daal, métti na de, waaye ñu ngi góorgóorlu rek. Ah, xanaa ñu jëm ñoo jàppale rek.
Ñu jàppale laal yéen jigéen ñi, te jigéen ñi moom président sonn lañ trop de.
Ah, nu ñu sonnee ëpp na, ndax jigéen ñi léegi ñu yeew 5 heures, 6 heures ni góor ñi. Fu góor taxee jigéen ñi ñu ngi fay taxaw. Kon nga xam ne jigéen ñi bàyyiwuñu dara, ñuy jàppale seen jëkkër di def lu ñu mën, waaye ñi gën ñoo jàppale rek, ndax métti na trop.
Yow looy ñaax sa mbokk jigéen ñi?
Ah waaw, ñu sant Yàlla rek, gën a jàppale suñu jëkkër yi, ñu gën a góorgóorlu, ah gën a yokk liggéey bi rek, ñu bañ a toog.
Respecté wul, mais nag war nañ kaa respecté, war nañ kaa respecté, ndax tey lépp loo xam ne rek yëngatu na rek jigéen na koy yëngal, te lépp lu baax lu dox rek ak jigéen na koy baaxal, ndaxte lu jigéen nekkul rek du sotti. Lu jigéen nekkul rek du sotti.
Lan ngay ñaax sa mbokk jigéen ñi?
Samay bokk jigéen ñi ñuy góorgóorlu, gën a góorgóorlu, lépp loo xam ne lii Yàlla dénk na la ko tamit, te Yàlla dénk la place boo xam ne bi yaa ngi si, da nga si góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, ndaxte góor baax na, jigéen baax na. Waaw, fu góor taxaw jigéen taxaw fa. Waaw, wax dëgg Yàlla, fu góor taxaw jigéen taxaw fa, te bu jigéen nekkee si wetu góor dina jàppale ko góor gi.
Jërëjëf yaay booy.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf. Góor baax na, jigéen baax na, comme nu ko sunu yaay tëjee noonu, dafa mel ñu nit foofu la ñu koy tëjee. Dikk nañ ñi waxtaan ak sunu yaay yi nga xamante ne jii ñoo ngi si marché Ndiarème Limamoulaye. Wax nañ ak ñoom si wàllum parité bi, wax nañ leen métti leen naqari lépp, kaas nañ ko ba sax duggaale si yeneen détails yoo xamante ne jii ñoo ngi koy dund fii si marché bi. Kon nag sama caméraman bi Abdoulaye Wane nañ ko defaat noonu, tëjee ko foofu nag, dal di delluwaat nag ba beneen yoon incha Allah.